Jërë ngeen jëf yéen mbokk internet yi ànd ak ñun ci chaîne d'information bi di Dakar People, dal leen ak jàmm. Mu nekk mbégte mu am solo ñuy ànd ak yéen saa su ne ci lépp lu ñëwal actualité bu Sénégal. Loolu lañ fas yéene continuer tey, faram fàcc benn ponk jëm ci wàllum làmb, war ci sekk waxtaan ak ku nga xam ni Sénégalais xam nañ ko bu baax a baax, di Père Bakhoum, di ménager bu mbër bi di Ama Baldé. Mu dëgmal combat bu am solo digganteem ak Modou Lo, ñu dàkk ko ci jamono yi ñu dëgmal. Loolu lañ fas yéene waxtaanee ci benn ponk ak la jot a xew également fële ci diwaanu Mbour, signature ba fa amoon. Dañ koy bàyyi mu nuyu ak askanu Sénégal. Père Bakhoum, nuyu nañ la.
Maa ngi lay nuyu baax, di la fay, di ñaan sunu borom Cheikh Bassir, di ñaan itam waa internet yëpp nga xam ne ñu ngi déglu seen site bi. Yéen ñaanal, di ñaanal Sénégal gépp, di ñaan moonu làmb. Xam naa baat bi xam na diis, mais yéen mun leen a bañ a dara rek, mais ndax yëpp luy doxal làmb rek ci ngeen bokk. Di ñaan Yàlla itam làmb di dox. Yéen ngeen di ci gis seen bopp, ñu ci gis suñu bopp. Parce que mbër yi vraiment ñoom it lu bëree bëri mën nañ ne lu bëree bëri lu ñu bëri jàllale ci yéen la ñuy ñëw jaarale ko, ngeen jàllale ko. Kon baruñu leen a bañ a dara, yéen baru leen ñoo bañ a dara. Kon ci kàttanu Yàlla maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal yëpp, rawatina monde lamb, ñuy ñëpp sama Yàlla.
Alors ku wax Père Bakhoum xam ne Ama Baldé directement lañ koy rattaché, mu nekk ménagère am, bokk ci ñu ko gën a jege. Mu dëgmal combat bu am solo digganteem ak Modou Lo. Alors Père Bakhoum, Ama Baldé actuellement nan lay doxalee préparation ak ci ban dynamique la nekk?
Non, doxalee moom doxalin benn doxalin rek la am ci làmb. Mooy entraîner, préparer li mu war a def, xam ko. Combat bu mu jël jaral ko. Ba mu jël ko. Ñu dox ca ba mu dox ca ba mat. Bu ca bés ba moom it day defal kemtu lay kàttanam ba mu mat ni mu ko bëggee. Dañ ko ñaanal loolu nga xam ne moom yéene yooyu mu am. Surtout nag moom ni mu fonk ay waajuram, fonk ay dëkkandoom, fu rawee ko surtout waa Pikine. Bëgg làmb, juddu ci làmb, màgg ci làmb, ndax ku sa papa ñu ne Falaye Baldé, loolu rek doy na. Waaye terewul da ko booleeg entraîné, am jom, xam ne muy def bu baax te du war. Ku mel noonu nag dinaa neex naa jàppale.
Père, gis nañ que ni combat bi diggante bi ak Modou Lo bokk na ci combat yi gën a yàgg ci histoire lamb bu Sénégal. Combat boo xam dafa duré, ñu reporté ko, ay médical am ci. Est-ce que jamono ji njort nga ni date bi ñu jàpp dinañ ko bëree, wala médical du ci amaat li gars yi di laam-laamee wala du ñu mel?
Xam nga, su ma sañoon bu ñuy wax médical, nañuy wax médical yi Modou Lo te bàyyi médical yoo xam ne yi dañ naa médical la ci am. Dañ naa ñaari yoon yi ñu ko jàpp ba ñetti yoon ñu ko jàpp, Modou Lo moo ko yàq ci ay médical ak fii la xari jaar ak nekku fekk jël lu certificat de guérison boo xam ne bii defar na ko lu yàgg, def ko ci poosam, dem États-Unis toog fa mu neex ko, mu ñibbisi ba lem ko lem ba mu ba lem-lem yi dagg, mu dem du ko yóbbu CNG. Loolu yabaate la. Kenn ku ne ci yaa yaakaar na ne soo ànd ak sa nawle te ngeen di bokk métier mi ngeen di def, da ngeen di wérante jàmm. Ndax kat tuxkat yi sax dañuy ablante ay mégo. Kon bu Yàlla dogalee ñoom ñaar ñu di ay mbër, daanaka mën naa ne sax ñoo bokk fi ñu yaroo. Parce que équipe boobu Modou Lo nekk Rock Énergie, ci suñu équipe bii lañ jógee. Ay xale ma xam leen, maa leen yar côté ba ngoon. Kon bu fekkee ne laa dogal ñoom ñu war a bëre, war nañu mën a bëre. Ndax bu ñu tooñoon te mbedd mi xeex, da ngay àtte rek. Mais bëri la dañuy leen di fay. Ak lu mën a xam, war nañu mën a bëre ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon. Mais di daw benn combat pendant 5 ans, bu ñu waxee nga ne non, lii arrangé wu leen nag, lii baaxul ci booy beeg nangam ak nangam, bëre woon naa ak moom ci ba pare dem naa kii rek, sama mbagg day metteek yooyu façon boobu jàkkaarloo sax kenn mënu ko am ci moom. Loolu rafetul. Te gis naa ne loolu nga xam ne moom lay véhiculé, man rafetlu ba ko à 100 %, parce que xale la ni moom, parce que moom loolu du mag, xale la. Ku mag Ama xale nga, taxul nga nekk mag. Ama suñu moroomu doom rek la. Modou Lo ni ñu jure Ama noonu lañ ko jure ñoom. Papaam la ñu. Kon donc ñun dañ bu ñu màggee ci làmb ba toll fi ñu toll ci làmb tey jii nii, mën nañ ne dañoo war a mbër mu nekk rek war nañ la yéene jàmm. Te li ñu yéene suñu bopp rek li yéene ñëpp, raxatu mën a nag mbër làmb yi nga xam ne kenn ku ne ci yaa ngi wut loo yóbbul sa waay ji say waajur. Tey jii de boo ko laaj dana la ma yóbbul sama yaay. Ama it boo ko laaj dana wax ne dama yóbbul sama yaay. Kon su fekkee ne ñoom ñaar ñëpp dañ di ay Sénégalais dëkk ci réew mi di doomi jullit, jàpp naa ne dara waru leen a tàggale lu bëre mu neex sax ñu kafree fexewaat ba ñu boolewaat leen bëre ba neexaat. La preuve mooy ñaata ñaata yoon la bëre ak mbër ñaari yoon, bëri naag Lac de Guiers ñaari yoon, bëri naag Eumeu Sène ñaari yoon, bëri naag Balla Gaye ñaari yoon, bëri naag Gris Bordeaux ñaari yoon. Mais combat bii la mënta misi, mënta fexe ba taxawal combat bi à cause de quoi? Loolu dañ yéen ñii di laaj dégg ko war a laaj lan moo waral lii. Loolu la moom a jaaxal.
Bëri nga ak ñaari ay mbër, ñeenti mbër yoo xam ne benn bëri nga ak moom ñaari yoon. Benn mbër boo xam ne bii combat àdduna ko soxla, yow mënoo def sax benn signature contrat bu yegg. Loolu jaaxal na moom. Loolu moom il faut ngeen laaj ko ko moom lan moo waral loolu.
Alors gis nañ que ni Ama lu mu bon bon soutien de famille la, 5 ans bëri woo, côté finance dina metti ci moom. Alors yaa ngi wax que ni Modou Lo moo dugal ay médical à chaque fois, Ama defu dara, mi ngi xaar rek bëgg a bëri combat bi génn ci wuti leneen. Léegi bu Modou Lo dugalaatee médical, lan mooy nekk seen taxawaay? Est-ce que nag du leen dem ba xaar ci combat bi wala lu ni mel?
Non, c'est-à-dire ñoom ak lu mën a xew, ñi nga xam ne ñoom laa ŋànk, ñoo ŋànk làmb, ñu seqante ak ñoom ay contrat, di waxtaan ak ñoom, di déggante ak ñoom, nga xam ne lu ñooy aj mbër, ñoo koy defal sax, ñoo koy defal lu ne. Yaa may dégg? Man am naa ci waxtaan yi ma def ak ñoom. Waaw, am na lu ñu ma wax nag, mënuma ko wax fii ci télévision bi, mais am na lu ñu ma wax ci kàttanu Yàlla. Loolu itam ñoo ngi ko xool. Bu fekkee ne Modou Lo njuut njaaj yi muy def nii moom lay bëgg a ber ba nga xam ne bii dama ma signature contrat bu yegg, mënuloo ko. Ku mënta def signature contrat bu rek su ñëwee day ber seex. Soo waxee mu naa la nga ñëw ne la cinq naa nga pare naa, pare naa. Kañ lay pare? Kañ la pare? 5 ans mënoo pare ba tey nga naan pare naa, pare naa, mooy lan? Lu ko tere pare? Lu ko teewoon tere boobu ba léegi? Bu ñu waxee mu ne damay dem jàngam façon benn daal, xam ne xaw ma ko. Man dama jàpp ne mbër yi buñ dee ñoo bokk ne ñoom sax association am nañu ko. Il paraît que nañ ne Gris Bordeaux mooy seen président. Kon ñoom ci seen bopp sax war na lii bu amee ñoom ñu woote ci seen biir, waxtaan ci seen biir, xam ne gars yi lii noonu naay so nañ nang nang, mais xam naa dañu ko ñi wax dëgg moo tax. Mais li muy def du dëgg du yoon moom Modou Lo.
Li ma def du dëgg du yoon. Alors ñàkk bëre gi nga ko jàppee noonu, loolu wàllum di tiit adversaire bi la wala loo ko jàppee yow?
Non, man jàpp naa sax ragalul. Xëy na ñemewul Ama, xëy na à 100 %, wala nga xam ne xëy na bëggul Ama daan ko.
Wala couronne bi.
Wala non, ay couronne sax yooyu, couronne boo xam ne bi ñun ñoo ko may. Waa Pikine ko defar may ko ko. Mu daan ne Eumeu Sène toog lu yàgg gisul couronne. Mu néew yaramu neenam. Toog di jooy, kenn gisul, kenn jox ko dara, parce que ki organisé le combat bi defar doon dara. Ba muy dem yóbbuwul dara. Ba mu toogee lu yàgg affaire bi metti ko, man ñoo ne gars yi dañ leen defar benn mbaxana jox ko ko. Am nag kaan amul dara, mbaxana la ñu ko jox rek ba sol ko. Mbaxana mi sax bi ñu fi ñu ko nattoon, bopp bi ñu ko natt ak boppam boobu bokkul.
Yaa ngi tooñ Modou Lo, père.
Noonu la demee.
D'accord, ginnaaw loolu gis nañ ni Gambie amoon na benn face to face bu ñu fa doon waajal, mu nekkoon ñaari jours, du samedi au dimanche. Bi amoon samedi bi sax moo yàq bu dimanche ba mujjul am. Anam boobu nan ngeen ci demee yéen?
Bon, xam nga ñun dañoo woo fii, war nañu ne dañuy wax benn dîner de gala bu ñu war def foofu. Samedi, dimanche, ñaari mbëri dugg ci benn seen télévision def benn jàkkaarloo. Mu ñaari grand combat yi ak mbër yi nga xam ne ñoo war a bëri combat préliminaire yi. Yooyu noonu la ñu woon vraiment Baye Ndiaye def ci mu lu rëy rëy, ndax jël fi ay nit. Man nag mën naa sax monde lamb entier ñoo fa ñëwoon. Yóbbu leen, yor seen lépp. Loolu yombul. Baye Ndiaye maa ngi ko félicité bu baax a baax. Def na lu baax a baax a baax. Luc Nicolaï di koo xam ne kii moom itam combat bu mel nii nga yëkkatu def ci ay 300 et quelques millions wala 400 et quelques millions pendant 5 ans te kenn mosul dégg nga toll nga jooy, ku gore la. Mbër yi ñoo war a gore. Mbër yi ñoo gore. Man jàpp naa ne Luc Nicolaï fi mu jaar ak Modou Lo ak li ma ko defal, bu doon ngor day fay ngor, du sonal Luc Nicolaï. Chaque signature contrat mu yàqal ko ko dem yoonam. Luc Nicolaï def ci kéemtulaay kattanam, lu ne da koy daj, xaay bu dul xaalis yi jinne da koy génne di ko def ci biir. Da yaa may dégg, bu ñëwee mu yàq ko dem yoonam.
Est-ce que Modou Lo yàq tamit? Man mënuma comprendre nga toog nga ni Modou Lo mooy yàq signature.
Non, bii passé ni loolu, kan moo jëkk a génn salle ba?
Waaw, moo ñibbi moom, gis naa ko.
Pourquoi mu ñibbi? Non, loolu da ngeen ko koy laaj, lan la gis bay ñibbi?
Waaw.
Yow si jàkkaarloo wook si signature, jàkkaarloo si adversaire bi nga war a waxal. Te avant ñu fay ji jógee, commandant Thioune xamal nañ ne tey fii la lépp di yem. Fii la yëpp di yem, doo jàkkaarloo sa adversaire wax ak moom li nga war a wax ak moom. Mais nga gën dem salle, dem sa yoon, lekk nga lekk nga fa lekkoon, nga lekk ko mu jeex tàkk, nga dem sa yoon. Moom lekk la ba nu wut kon signé wul quoi. Yow yëfi caaxaan yi muy def da ko bàyyi.
Mais est-ce que du tamit tension yi ñu ci nemmeeku tout ça moo tax mu teel a jóg ñibbi balaa jàppante di am? Parce que gis nañ waa Parcelles ak waa Ama, waa Pikine tamit biir, man maa ngi woon ci biir salle ba, nappante bi, jigante bi ci Pape Diouf di way tout ça. Est-ce que loolu taxul mu dem tamit, père?
Lépp lu mu defoon leen rek lañ ci defagul ñun. Dogalee guñu ko mbëkk otoom. Moom mbëkk na oto Eumeu Sène. Kar na ko, mbëkk ko, yàq ko. Fekk waa këram ñuy attaaye, ñu dóoree ay lekk ay bombe à gaz, xeex ak ñoom, gaañ ci nit. Rek xa Eumeu Sène Xaadim dañ ko gaañ, xeex ak moom, gaañ ko. Gaañ Modou Lo ko def loolu, gaañ ko, tur ko ñebbe ne ko demal ndambe ji ko.
Ñebe ji nga xam ne bii ma ne nañ ko tuur ñebe, ñebe yoo xam ne ci marché bi la ñu ko jëndee.
Waaw, yéen a ko tuur ñebe tamit.
Ñebe non, moo amoon sax ndoxu fos, su ma xamoon ne leen man ndoxu fos lañ koy tuuraale.
Père, Gambie tamit gis naa ne Ama Baldé, wax dëgg Yàlla, dañ waxante dëgg, mais moo doon provoqué parce que bi mu doon di ñibbi la moo tax mu daw dàq ko tamit.
Non si, parce que warul ñibbi, daa war na ko doon jël rek ne ko kaay ñibbi, kaay grand ñu signé, mais moom foog na ne Modou da koy rey, mu daw dem. Foog na ne Ama da koo bëgg a dóor wala ma koo kii, Ama da ko daan grand kaay kaay rek ñu yeggale kaay, mais gees bu ko sax. Waaw, otoom sax tuuti mbëkk alkaati yi foofu, xam nga loolu mën na ñàkk.
Alors père, combat bi véritablement, est-ce que jot nga dina am ci date bi ñu koy xaar tamit? Parce que gars yi nee nañ tension yi, jàppante bi, këppante ñebe bi, këppante dugub, tout ça, bu continuer nii du am quoi. Te ñu ngi dégg aussi Ama Baldé bi mu dab Modou Lo da ko bëgg na sotti benn butéel. Est-ce que butéel boobu du dëggu la?
Non, amul yor Ama yorul biteel, yorul dara. Yorul biteel, yorul dara. Ñebe jooju man maa ko jënd marché. Marché la ñu ko jënd, yorul dara. Man maa ko indaale woon. Loolu dara, loolu dara day wax rek. Kenn tuuru ko biteel, kenn defu ko dara, parce que loolu du fes si fes. Loolu dîner de gala la woon, dañoo ñëwoon pour lekk naan. Ñun li ñu waroon lekk teg suñu table sax, Modou Lo ko jël, moo waa këram lekk ko. Waaw, léegi ñun may nañu ko ko, loolu dara. L'essentiel ñun lijjanti wuñ loolu. La ñu mën a lijjanti daal mooy jàppoon nañ ne dañoo war a def fes fes dimanche bi. Mujjul am te Modou Lo moo ko yàq. Parce que ba amee loolu, ba mu xamee ne amul loolu, tey fi mu nekk nii daanaka mën nañ ne nit ñi ñëw nañu. Ñëw nañ ba nit ñi gis ko. Mu wane ne nit ñi gis ma daw ñibbi. Ñemewu la jàkkaarloo Ama benn yoon. Loolu nag war man vraiment bu ma sañoon promoteur bi woo ko wax ko ko. Wala dara, ndax ñun bi ñu ko jëkkee def seen TV dafa daw, ñu war ko def ci benn hôtel bu nekk fële ci xaw ma kële, mu daanaka mu ne moom du ko defandoo Ama ci benn jour. Daa def ca semaine ba Ama doo ko def. Ñu ne déedéet waay, ñu war ko indi fii stade fii nii, ci stade bi fii sunu arène nationale, mu ñëw ba jub ñu daw di tappale, ñu ne ko demal jaare Géejawaay, jaar mu dem jaar kër ñoom buntu kër ñoom Ama. Xale yi am ma am 5 ans, 7 ans ñoo ko dàq ay xeer, mu daw ñibbi, danay ñibbi, dootul fa ñëw. Ñu di daw ñu bu ñu ba ca ODK ba ci autoroute à péage ba. Keroog tuuti du ñëw. Ama moo mën a tànk Modou Lo ñëw toog du ma ñëw, parce que Modou Lo daf ñuy fontoo. Dañuy solo ñuy def ba pare muy ñëw du def yëpp caaxaan yi, mu ne mooy lan. Man maa topp ndaxante ak moom ba Ama ñëw, mais Ama doon du ñëw sax. Ndax Modou Lo dañuy fonto, Modou Lo du teg du dara. Ba pare ñuy fonto. Li ñu ko laay sonn na ci Modou Lo. Man maa koy wax loolu, xam naa mënut a wax loolu, mais li mu daj man xam naa ko man. Parce que chaque jour ñooy nekk ci yu bare bare yoo xam ne bu ñuy war a signé damay woon na ma kaay signé si. Heure bu nekk bu nu woowee du ma ko ñemee tàngam la, parce que ku baax la. Moom li nga sëñ Fallou Luc Nicolaï, maa ngi lay nuyu de passage. Ñun amul lenn lu ñu yàq Luc Nicolaï, am lu ñu yàq pour làmb am dellu ginnaaw. Falaye Baldé jur Ama, Ama amul droit yàq làmb. Modou Lo nag suq bu neex la boo xam ne bokk ci làmb, daa ñëw bokk ci làmb. Moo Non, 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 na def non, man loolu werante wuñu ko.
tax def nañ preuve am.
Mais suq bu neex la la. Parce que boo mënoo nekk ñu naan ñu lay woowee roi des arènes, yaa may dégg, nga toog 5 ans, 6 ans bëriwuloo, tegoo ko fenn. Loolu caaxaan la, nañu bàyyi loolu. Na bàyyi loolu, bëri ji loolu du wàññiw dara. Li mu am ni bëri kës néew, Yàlla ko ko may. Te jaarale ko ci làmb la ko gën a jaarale ba ñu ko bari xam ko. Ba mu yor sartu fasam di andi tam ni ay mbalite yooyu kenn xamu ko woon. Làmb la tiibar ànd ak làmb, làmb ànd ak moom ba tey ji li mu am li mu am. Na sargal làmb te bàyyi li muy def nii. Nitu làmb yi boo leen seen àq bu ko jàppee du baax ci moom.
Léegi dimanche bi, man dimanche bi am na lu ma ci jaaxal, parce que bu dee signature dimanche bi, Modou Lo dem samedi ba ñibbi rek mënu ko yàq. Lu ko yàq ci information yi nga jot?
Ñoom man commandant ci rek moo mën a ma du mën a am, parce que ñun bi ñuy ñëw ànd man nag Ama ànd ñu. Man maa jiitu ba ak Jules ñoo àndoon jiitu si. Yaa may dégg, ñoom Ama na ci ginnaaw. Ñëw booy manifester bi ñuy wàccee féeri bi bay doo booy dogaale foofu, fekk asamaan sa taw foofu, booy manifester foofu, ndox tis ci seen oto, ñu génne bay bombe à gaz, bomb suñu booy yëpp. Booy Balde dañ ko bomb, bomb Pakola, bomb ñëpp.
Booy Modou Lo ñoo yor pompe à gaz.
Barki Cheikhul Khadim, man dañu ma ko nëbb biir Gambie, mais suñu ma ko wax damay jënd bombe à gaz, ñëw xaar ko ca saal ba ba mu ñëw ma bomb, ma bomba, ma bomb.
Tàng nga.
Barki Cheikhul Khadim, su ma bokkoon ci ñu bombe à gaz, billahi wallahi taala ma bomb ko. Barki Alxuraan, billahi laa wax. Danaa jënd bombe à gaz, bomb ko, ñoom ñëpp lay bombardé. Yàlla xam na ko. Mbax yi ñu def ni teguñu ko fenn, ñoo ko tey. Sëñ lan mooy bëre ak signature contrat nga ci def indi ay bombe à gaz. Bu amee kenn ku ci xam ne dafa asma dee nag, lu ñuy wax ñoom? Pour lan lu ko jar? Loolu lañu bàyyi yooyu façon yooyu ñuy def, c'est pas bien.
Ah père, tamit mais gis nañ aussi, est-ce que diggante Ama ak Modou Lo du toppandoo yi ñooy def loolu lépp? Parce que gis ñu Modou Lo yor pompe à gaz, gis ñu Ama sotti ñebe, loolu lépp ñoom ñoo koy toppandoo yi ci ginnaaw ñoo koy def. Est-ce que ñoom ñoo war a dal combat yi mën a am ñu jëm ci leneen?
Moom jëlul ay mbër, ay nervi la jël. Ñaari mbër a fa nekk. Nervi yooyu ñoo doon yor ba bagage yi. Mbër yi ñoo mënoo yor bagage parce que dañoo am licence.
Kuñ ci jàpp mu am preuve, dañuy nangu sa licence. Mu dem jël ay nervi jox leen ay bombe à gaz. Ñu boobu dañ ñi ñoo xam ne ni mu demee noonu. Loolu daw ga mu daw génn sax, daa waxal gars yi ne ak alkaati Gambien yi xajal leen ñu rek, bu ñu génnee rek may leen ñu génn. Yónnee ñu am na ko ma ko wax. Xam nga Gambien yi ay sénégalais la ñu. Ñun fu ñu jaar dañoo naan man diw, man diw, sama papa Pikine la juddoo wala nangam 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 nangam, diw man diw laa tudd nangam nangam. C'est des sénégalais. Ñoom ba mu koy waxee noonu ñu ay boy Pikine yoo xam ne dañoo juddoo Pikine, ay alkaati lañu foofu noonu. Ñooñu wax lépp.
Ndeysaan.
Ñooñu wax lépp. Ñoom moom tey ñun Gambie lañ dëkk.
Yéen mu daa daw.
Ay daa ñëw ba ñaan leen na ubbi leen ba ñu ubbi rek, ñu ne mën a tëj leen, dugg ci oto bàyyi naa ko kaay, mu yaakaar nañu koy rey naa butéel ban butéel.
Procès face à face, déggu leen ci dara, kañ la wala tamit? Bëgg nañ combat bi jàll quoi, dafa yàgg te dafa metti.
Du ngeen ko laaj nag kañ lay ñëwaat.
Ah, démb gis naa ko muy entraînement de, mi ngi ci état de.
État déggoo li ko Gilles wax ne état jigéen a koy jigéen ji ëmb mooy am état. Ah non, Gilles ko.
Procès face à face, déggu leen ci dara.
Non, actuellement man promoteur boobu ma heure moo rek ma signé ko. Heure boobu su ma sañoon sax parcelle la ñu koy defee seen buntu kër.
Mu doon ko may moom ay parcelles.
Non, na ñëw wala ron lalam rek. Wala ron lalam. Ñu ubbi néeg bi dugal nañ ci biir, nee nañ dugal nañ ci ron lalam bi def fa signature.
Dina metti de.
Ah, looloo bëgg, loolu laa bëgg man.
Ñu nga Modou de.
Non, parce que lu metti la ñuy wër moom, muy wut lu nooy, wut ay tapet lay wut yoo xam ne dañ koy raayal ginnaawam. Ñun amuñu temps boobu, amuñu temps boobu. Pikine dëkkuwaay la bu sax sonn. Ñun xooluñu ay kii yooyu de turu, xooluñu ndax borom nga alal nga wala dara. Bi gars yi daw fii di jëlee alal di këdd kat di, ñun faale wuñu ko, dañoo toog fi ñu toog ànd ak suñu ngor. Ñun dañoo suur démb bëgg dañ doog a ñëw. Ñun tiituñu, fër-fëriwuñu, dara yóbbuwuñu. Amoo kattan goo ñuy jaay wala alal joo ñuy jaay ba ñu gis ko. Ñun ngor nañu ànd ak yow ak fulla ak fayda. Suñu ko noppee pare nañ ci yow. Diggante wuñu ne ay coow yooyu ba ñu am coow ba ñii judduwuñu. Pour muy leer.
Kàddu gu mujj.
Di ñaan Yàlla seen site bi am avancement.
Jërëjëf, kontaan naa ci yow, jërëjëf. Jërëjëf Père Bakhoum, kontaan naa ci yow bu baax a baax.
Kii àddinaa ko nangul, dafa mën a seet, dafa mën a ñaan.
Waxtaan bi neex na trop. Sama
Soxna Nafi Guèye, surtout maam Youssoufa Guèye bi nga xamante ni def na 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru jinne mooy maamam, te la ca maam sët moo koy donn. Dafay seet, dafay ñaan, borom xàmb yi. Waaw, soxna Nafi Guèye mi ngi fii ci Kër Massar. Mën nga ko woo ci numéro téléphone bii: 70 532 22 83 wala 77 090 61 07. Fépp foo munti nekk ci àddina bi, dalay seetal, génne la ay sarax. Soxna Nafi Guèye dafay seet ci ndox, dafay seet ci petaaw, day téye sa loxo, danga koy woo téléphone WhatsApp normal, mu lay wax lu mel ni talaatay ndaar.